Ngénte yi daal man léegi lopitaan rek la may saf. Kenn xamatul jàmm. Bu laax yi le pare daal fa mel ni seen poti sukur yi asamaan lay taw. Ku ne yootu sa poos génnee xuuf yagar yagar yeeg sayu ñàkk xorom xàgg rang naan seen laax yi de moom su pere woon te sukuragu leen ma mos si. Xam nga man type 6 bi laa amee. Dayi beti kañ la xam type 6 ba pare tawaar fa kal la lu toll ni laaxi tudd danañ fa ne di ko xaajale naan ay bii mooy bu dayi beti beeg bii ñi dara jotul. Yéen xamu leen seen bopp te kenn waxul leen ko. Dayi beti daal léegi feebaru borom alal yi la. Suma xale yi nekk Angleterre ñoo ma ko dee yónnee weer wu jot type 10 bi. Man boo xamee type 70 suma yoon fa ci ne moom kay da leen na ñaanal Yàlla tawfiix, waaye bu ñu fàtt gën fee mën a dee deelu ba pare boo demee ba gën a màggat lu ne nga wax ko di hut noo fi gën a mën a yàggee rek. Xamar xura de xawam bi daanaka 100 at xamoon na ko balaa moo génn àdduna. Kële naan man kay xam naa ne yaram wu jagadi la rek, waaye 75 sax xamaguma ko. 60 at moom boo demee ba xam ko lu ci tegu rek sadax la. Jël feebar bi la yàq ko ba ku ci dee sax doo ko mën a yërëm. Bu fekkee ne loolu la kay war ngeen a mën a xajaane HIV mbaa cancer xëccal butéel ëchi stage 5 cancer bi dee moom ni ma sonnalee dana ma rey de. Loolu de déggaguma ko. Dayi beti daal ngeen def morom te kenn bëggu cee dee. Ku la gën a màggat moo la gën a bëgg a dund. Taaxuraan fay daaw jéeg baayam bi ko feebaram bi sonnalee ba muy waaj a dee. Am bés fa la ma fekk ñu xañ ne fa di waxtaan ba tàkkusaan di waaj a jot. Mu xooma néegam ma dem xàgg mu ne ma njalax, ma ne ko naam. Mu ne ma dayi beti bi xëpp na ma doole ba fu mu ne nii sës naa rëkk. Ma bëggoon nag boo demee julli ji tàkkusaan nga waxtaan ak ñoo Alaay Usmaan la haji tey ka ñu ñaanal ma daal ma far noppalu. Ma ne ko baax na. Tàkkusaan jot ma jàpp joxe gannaaw di dem ba xaw a sori. Paa bi fexe ba jóg si lalam bi hubbi palanteeram bi rek joxoon ma ne ma njalax. Ma gestu ne ko naam baay. Mu ne ma faral ba.